Ok mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa NDL TV, ñu gën koo xam ci Ndemeen Leral TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Su ko defee rek, xam naa dañuy ñëw waxtaan ak sunu benn mag ci initiative bi am solo bi nga xam ne def na ko. Léegi nañu bëgg koo laaj lii mu créé, ci ban xalaat la génnee ba mu créé do moom aji yéen ñuy seetaan Ndemeen Leral TV. Dañ ko laaj itam ba mu ko commencé léegi ñaata at la. Kon bu ko defee aji, ñu laaj la lii ci ban xalaat la génnee ba nga commencé def lu mel nii, incha Allah, bismillah.
Asalaamaaleykum sama mbokk yi waa Ndemeen Leral TV, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen tatagal, di leen baalu àq ci Tabaski bi ñu génn, di leen baal àq, di leen jéggalu yéen ñëpp encore. Lii nag boo gisee ñu taxawal ko tey, lu ñu yàggoon a bëgg la, dañ ko bëggoon lu yàgg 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 yàgg. Man ak samay mag ak samay rakk ñëpp a ko bëggoon. Ñu koy waxtaanee, di ko waxtaanee, di ko waxtaanee ba Yàlla dogal ko ñu koy def Tabaski. Du man rek nag maa ko xalaat, ñun ñëpp ñoo ci bokk ci xalaat bi. Bëggoon ko nag, mbébét ko nag ba Yàlla dogal ko. Ndax bi sama yaay, bi sama papa génnee àdduna ba léegi yàgg na. Mën nañ ne am na xale yoo xam ne xamuñ ko sax bu baax. Ñun ñii sax liñ kii ci moom bëriwul. Mu dem bàyyi ñu fi, ñu des fi ñun ak suñuy yaay ak suñuy rakki magi papa, suñuy rakki papa, ñu nekk fi ak ñoom ba tey Yàlla dogal nag ñu koy def fi ne Tabaski bu jot, sur lendemain Tabaski, troisième jour Tabaski lañ koy faral di def. Waaye nag buñ koy def tamit, dañ koy def dàq ko Tabaski pour mbooloo mi fekkee ko, xale yi ñëw, déplacement bi du jafe daal. Moo tax ñu taamu ci Tabaski bi daal. Moo tax nag looloo tax ñu taamu ko ci. Di ko ñaanal nag rek Yàlla xare ko àjjana su sedd ci kawam, boole ko nag suñu waajur yi jiitu ñëpp, rawatina suñu papa yi nga xam ne ñoo nekkoon ci koñ bi. Ñoom ñëpp jiitu nañ. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla xare leen àjjana suuf sedd seen kaw. Ndax buñ sañoon tey bër bu set dañ leen di ñaanal saa su jot, ndax loolu rek lañ dese ci ñoom te loolu rek lañ am ci ñun. Ñu ni nag yar nañu fi ñu war a yaree, teg nañu ci yoonu salaatu mustaqiima. Kon nag dañ koy sante Yàlla, ñaanal leen rek moo war.
Ok, su ko defee aji, ñu continuer laaj la beneen question, mooy bi nga ko commencé defee léegi ñaata at lay war a diire comme ça?
Bi ma ko commencé léegi, bu ma juumul mën naa ne ren la quatrième année. Quatrième année maa ngi koy def. Waaye chaque année nag damay gis ne day gën a yokk, day gën a rëy, day gën a jéggi dayo daal. Gisuma ci tànki ginnaaw, tànki kanam rek nag laa ci gis, macha Allah. Ca kaw ca kanam rek. Ku ko mënin nag, dee ko defal sa waajur. Boo ko mënul nga jéem. Ndax.